أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، رضي الله تعالى عن أصحابه الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, mbokki Alxaqu Saabit, kenn ku nekk ci turam ak jëmmam, di leen ziyaar. Waaw, léegi laa jot audio Omar Mbaye yi, mën naa wax ne ay 10h20 et quelque léegi laa ko paree déglu, te léegi laa koy tontu incha Allah. Du ma xaar de midi à 14 heures, parce que comme ni may wax, ilmi ma'i haysuma yammamtu yatba'uni la ma hawa daftari minhu wa sunduqi, in kuntu fi lbayti kaana al ilmu fihi ma'i aw kuntu fi suuqi kaana al ilmu fi suuqi. Loolu la boroom xam-xam ba waxoon, sama lisaanu xaal loolu lay wax. Ñoom nag moom boo leen joxee dara, il faut ñu xaar de midi à 14 heures, wala ñu xaar 7 mois, wala ñu xaar ay at. Di leen fàttali gars yi seen stratégie, dañoo foog ne ñoo gën a muus ñëpp, te fekk ci moment biñ yaakaaree ne ñoo gën a muus, ñoom ñoo gën a dof ñëpp. Xam nga semaine bii ñu nekk, yaakaar naa barki démb la xaw ma, dama fee indi benn lien, benn xéeféer buy saaga yonent bi alayhi salaatu wasalaam, wal iyaazu billah. Ma daal di leen ne nañ ci tontu ñoom, xadis yim ci indi nañ ñu ci leeralal. Lien boobu dugg na ci seen groupe yépp, kenn ci ñoom mënu cee tontu. Léegi ñu ne naka la ñuy indee benn sujet de divertissement pour bëgg a toxal suñu xel yi jëmale ko ci leneen walis lien boobu noonu, ñu bàyyi di leen ci mutaalaba ay ajwiba. Loolu rek moo tax ñu def lii, ñu dem jël audio boo xamante ne 7 mois la ci ginnaaw, te ñoom dañoo aay ci loolu. Saa yu ñu duggee ci fax ci benn turu buñ mënta génn rek, dem uti lu yàgg. Fan yee defoon nañ ko bi ñu demee ci affaire Barbahari bi, dem ba xam ne mënuñ ko, mënuñoo jàll, ñu dem indi lien wu wala conférence Daarul Muxti bi, ne man damaa wax ne xéeféer yi dañuy dugg aljana wala nangam, pour bëgg a détourner nit ñi ci loolu. Alors tey tamit ñëw na, waaye bii du leen ci génne. Xadis la boo xamante ne Ibnu Taymiya daf koo indi, ma ne xadis bi Ibnu Taymiya moo ko sos, askan ko Buxaari, askan ko Abu Darda, askan ko yonentu, te benn amu ci, te maa ngi ci li ma waxoon. Léegi ñëw na, saaga na ma, xas na ma, moom loolu la mën. Kullu inaain billadi fihi yandaxu. Seulement que di leen fàttali ne première laaj bi ma ko laajoon tontuwu ci, mooy dama koo laaj lan mooy tashayyu, lan mooy rafidi. Boo ne man chii laa, wax ma lan mooy chii. Boo ne man rafidi laa, wax ma lan mooy rafidi. Loolu moom ñëwu ci, ma fàttali leen ko. Kon question boobu tëb na ko. Ñaareeli question bi mooy xadis bi ma leen laaj ne nañ ma ko génneel ci Buxaari, génnewuñu ko. Dem na génne ko ci yeneen téere yoo xamante ne man maa ko ko njëkk gis 100 000 yoon. Waaye li ma waxoon ne amul, amul, te dinaa ko saxal ba mu leer, ñu comprendre li ma doon wax, xam ne nit ñi am nañ ay bët yu ñu leen di xoole. Awalan mu ngi ñëw di wax mel ni kuy jubile moom ak ay mbokkam, naan waaw man damaa wax ne sama sëriñ juum na. Waaw, nañ ko déglu, nañ ko déglu.
Kon moom nangu na ne ab sëriñam dafa juum, askane na ab xadis foo xam ne nekku fa, te loolu rek lañ bëggoon mu nangu ko. Waaye nag inna fi dalika la ibra, maanaam mën nañ ko indi ci ñeneen ñi de. Ñeneen ñi bu ngeen noppiwul itam nag, daañ leen ko def de.
Waaw, fii démb ba léegi ñu ngi jubile ne man maa wax ne Baye Niass dafa juum, man maa wax ne Baye Niass dafa juum. Xam nga suñu problème mooy man en tout cas li ko daggee ci yonent bi ci laa jàppee ne isma jeex na ci xeet wi. Seydina Ababacar sax damaa jàpp ne mën naa juum, Seydina Omar mën naa juum, Seydina Ousmane mën naa juum, Seydina Ali mën naa juum, sàkkantuma Cheikhu Tidiane, sàkkantuma Baye Niass. Kon man awma problème ci loolu. Benn maasum laa am ci xeet wi, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ku dul moom mën ngaa juum, te boo ma indilee njuumteem bu saxee ma ne la juum la jàll, te du wàññi dara ci ngëneelam, du wàññi dara ci xadroom. Lii dama koy wax avec fierté. Yéen la nekk gàcce ci yéen seen sëriñ juum, waaye ñun duwul gàcce ci ñun ñu ne suñ sëriñ juum na, parce que duwul maasum. Yéen nag da ngeen na jàpp ne yeneen maasum am nañ ak ginnaaw yonent bi, da ngeen na jàppee Ibnu Taymiya maasum, da ngeen na jàppee diw maasum, Muhammad Ibnu Abdul Wahab, da ngeen na jàpp diw diw. Moo tax buñ ne diw juum na muy rëy pour yéen, mais ñun suñuy sëriñ duñu ay maasum. Kanta taxdiid bi muy def naan di day jéem a tiital nit ñi naan ñeneen ñi nañ noppi.
Salafiste yi, lépp lu ngeen am ci lu ñaaw ci téere mutasawifa yi, bu ngeen ko génnewut, Yàlla bu leen Yàlla jéggal. Ndax xam naa ne bopp lu toll ni bopp sànqalañ luñ ci lu ñaaw bu nekkee ci téere mutasawifa yi, yéen lu toll ni ñay mu ngi ci seen téere yi ci lu ñaaw. Te billaahi wallahi tallahi, benn bu ngeen génnee dinaa leen génneel fukkam, benn bu ngeen génnee muqaabil dinaa leen génneel fukk. Bii moom na mutasawifa yëpp toog di ma seetaan ak yéen. Man engagé naa xeex bi. Bu dee am ngeen lenn lu ñaaw lu ngeen di génnee, génne leen ko. Jarul nekk fii naan da ngay xuppaate di kii. Liñ am ci seen téere yi lakk jeexalu ko. Kon loolu leer na. Ba ñuy dugg ci biir suuf, walillahi alhamdu, ma répété waatal leen ko ngeen dégg bu ngeen ko déggutoon. Benn maasum lañ am ci xeet wi, mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Seydina Babacar sax duwul maasum, sàkkantuma Baye Niass, sàkkantuma suñu yeneen sëriñ si. Kon loolu na ngeen ko bàyyi di ndamoo. Ñun suñ sëriñ bu juumee dañ naan juum na. Doomi aadama la, waliyu Yàlla la, boroom xam-xam la, ku baax la, dafa gën seeni sëriñ rek. Waaw, moo gën seeni sëriñ fuuf, waaye nag duwul maasum. Yéen ñi jël seen sëriñ yi nag yóbbu ko ci maqaama yonentu yi naan huwa fi rutbati nabiyina faalam hakada axbara nabiyu tahaami yaa na yaa aliman bi nuqulil fiqhi ajmaiha an ka tuxfazu zallatin kama zakaru. Yéen moom seen sëriñ mënta juum pour yéen, parce que yéen da ngeen kaa yóbbu ci maqaama yonentu yi, mais ñun yegguñ foofu. Alors Omar Mbaye nee na xadis bi ñëw na ci minhaaju sunna ñetti yoon, waaye li ma ci jaaxal moom benn yoon la indi. Man ñaari yoon laa ko fa gis. Première bi nee na waru wiya. Bu doon xam nga li ngay def, bu fekkee ne minhaaju sunna bi ma yor moom nga yor, wala minhaajul bidaa bi ma yor moom nga yor, mooy taxqiq Muhammad Rachad Salim. Man bi ma yor Muhammad Rachad Salim moo ko taxqiq, jaamiatul imam Muhammad bin Saoud al islamiya, ñoom ñoo ko nashru. Bu dee minhaaju sunna boobu nga yor, ba mu indee première xadis bi nga indi ci siixa waru wiye bi, Muhammad Rachad Salim def na numéro 3 ci suuf, mu wàcc daal di ne la lam ajid haazal xadis, xadis bi gisuma ko. Maanaam moom tamit mu ngi may jàppale ci li ma wax ne Ibnu Taymiya moo fent xadis bi. Lu tax? Parce que riwaayaat yi nga indi yëpp benn njëriñ la amut. Ndax d'abord Ibnu Taymiya lafzu yi mu indi yëpp wuutee na ak riwaaya yi nga indi yëpp. Indi nga riwaaya Majmau Zawaid 14937, riwaaya boobu riwaaya Sahl Ibnu Yusuf la bun Sahl an abihi an jaddihi. Indi nga riwaaya Kanzul Ummal muy 33139. Indi nga riwaaya al Ima, moom tamit riwaaya Sahlu la ba léegi ci 2054 53. Indi nga riwaaya Jaamiul Ahadis, moom tamit benn benn ci ñoom duut riwaaya Abu Darda bi nga xamante ne ni moom la Ibnu Taymiya askan hadis bi. Kon li ma waxoon démb que ne Ibnu Taymiya dafa sos raawi boppam, foqateegoo Ibnu Taymiya ci samay loxo ba léegi. Ibnu Taymiya dafa sos raawi boppam, tarkib isnaadu boppam la def, sos baa ngi fi ba léegi. Ñaareel bi, xadis bi génneewoo ko ci Buxaari yi, kon dafa sos muhaddisu boppam. Te li ma waxoon démb lu jaroon na bàyyee xel la, bu fekkee mën nga ci am nga xel boo ko mën a bàyyee nga tontu ci. Mooy boo waxee ne Buxaari riwaaye na xadis, dangaa bëgg a tadlis que ne xadis bi xadis bu wér la, parce que kullu ma fi saxiixi saxiixun. Lu tee nga askan ko ñeneen ñi nga xamante ne ñoom tënkuñ seen bopp bi shuruti sixa, waaye nga dem ci ki nga xamante ne nii da ngeen na wax ne al umma ajmaat ala anna kulla ma fihi saxiixun, nga dem askan ko xadis boobu noonu. Mooy dangaa bëgg a tadlis, bëgg a réeral xel nit ñi que ne xadis boobu xadis bu wér la, te xadis bi nekk xadis boo xam ne muttafaqun ala kawnihi mawduan ci yeneen riwaaya yi mu ñëw yoo xam ne bokkut ak lenn ak riwaaya bi Ibnu Taymiya indi. Mbokk yi, lafzu xadis bi Ibnu Taymiya indee ngi nii. Nee na kama fil xadis, comme ni mu nekkee ci xadis, rawaahul Buxaari, Buxaari riwaaya na ko an Abi Darda, jëlee ci Abu Darda, ni mu nekkee ci xadis ba nga xamante ne Buxaari riwaaya na ko jëlee ko ci Abu Darda. Gis ngeen, taayin na raawi boppam, taayin na muhaddisu boppam, ba pare indi lafzu boppam, yaa ayyuhan naasu wala ayyuhan naasu i'rafu li Abi Bakrin xaqahu fa innahu lam yusini qattu.
Lafzu bii laa la ne doo ko gis ci téere bu jiitu Ibnu Taymiya. Boo ko gisee ci téere bu jiitu Ibnu Taymiya, indil ma. Yeneen alfaaz yi nga fi indi yépp wuute na ak moom lépp. Li ma waxoon mu ngi fi ba léegi. Xadisu Majmau Zawaid lan la wax? Ayuha nnaasu inna aba Bakrin lam yusini qattu faarifu lahu zalik, ya ayuha nnaasu inni an abi Bakrin radin wa Umar wa Usman wa xawmalan wa Ali wa Talhata wa Zubair. Yeneen alfaaz yëpp noonu la ñëwee. Ba xadisu Mujamu Tabaraani bi nga indi ak yeneen téere yi nga xamul, ndax xadis bi téere yi ñëw bëri na, waaye lafzu Ibnu Taymiya bi moo amul ci benn téere. Moom laa wax ne Ibnu Taymiya moo ko sosal yonente bi alayhi salaatu wassalaam. Léegi lu tax Ibnu Taymiya tànn lafzu bi bizaat, yokku ci i'rifu li abi Bakrin xaqahu, baatu xaqahu boobu noonu lu tax mu dugal ko ci? Te lii lu dangereux la. Ibnu Taymiya dafa nekkoon ci bëgg a wax ne Seydina Babacar moom moo gën a yelloo xilaafa gi, te yonentu bi sallallahu alayhi wasallam digal na nit ñi ñu reconnaître xilaafaam nangam nangam. Maanaam xaqahu boobu noonu xilaafa gi la ci jublu. Na ngeen reconnaître Seydina Babacar xilaafaam parce que moom musta wuuteeg man. Ibnu Taymiya genre tadlis boobu la ci bëggoon def, moo tax mu dugal baatu xaqahu bi ci xadis bi amut. Comme ni mu def ci xadis sarawil d'ailleurs. Saa yu gisee xadis boo xamante ne ñëw na te ni mu ñëwee arrangé wu ko, dafay taxwil lafzu xadis bi, dugal ci baat bu ko neex wala mu rocc ci baat bu ko neexul. Xadisu cëkkal tubay, yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne al isbaalu fil izaari wal qamisi wal imamati. Ibnu Taymiya gis ne loolu arrangé wu ko, mu daal di génnee imaamatu bi, mu ne al isbaalu fil qamisi wal izaari was sarawili. Nii lay def yonent bi. Fii tamit yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ba xutbaam jeex, mu daal di ne moom i'rafu li abi Bakrin xaqahu. Indil leen ma lafzu bi ci benn téere bu jiitu Ibnu Taymiya laa leen wax. Buxaari ba ma leen waxoon sax wàcc naa ci léegi, indil leen ma ci benn téere bu jiitu Ibnu Taymiya. Ñaareel bi mooy page bi ma mujj a dugal, taxqiq Rachad Salim bi ma wax, numéro 3 bi ma def. Boo wàccee ci suuf, Rachad Salim ci boppam mu ngi wàcc ne lam ajid haazal xadis. Moo lay xamal ne booy wax ci wàllu yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, da ngay bàyyi xel ci lafzu bi ngay indi. Boo ko amul dañ naan la xadis bi gisuñu ko. Même bu fekkee xadis bi ñëw na ci yeneen riwaayaat, dangaa war a wane ne yow riwaaya bil maana nga def. Te Ibnu Taymiya wanewul ne riwaaya bil maana la def, ndax riwaaya bil maana am na ay shurut. Wal yaquli raawi bi maanan aw kama qaal ka shakkin ubhima aw naxwuhu ka shakkin ubhima. Xaw ma nan la ko Iraqi waxatee. Raawi bi na wax ne bu waxee xadis ba pare ne aw kama qaal, wala mu ne mu wax lafzu buy niroog loolu. Mais Ibnu Taymiya deful loolu. Kon Ibnu Taymiya deful riwaaya bil maana, lafzu boppam la fent. Moo tax Rachad Salim wàcc ci suuf ne ko lam ajid haadal xadis. Man Cheikh Baye tamit ma ñëw ne leen xadis bi amul. Kon Rachad Salim mu ngi nii ci audio bi ma teg sama loxo, gis nga moom te boppam nee na la lam ajid haadal xadis. Xadis bi ci keesu Ibnu Taymiya la jógee. Moom mu xaqiq bi taxqiq téere bi gën la cee sonn fuuf, gën laa nekk tey mi 100 000 yoon, wër mboolem kutubul xadis yi gisut ko. Kon bu ma ne la xadis bi amul, noppalul. Da ngeen di sonal seen bopp, mais billahi wallahi tallahi lu ma leen wax ci xadis da ngeen di noppalu wala ngeen gën a sonn. Li ngay wax nii yëpp maa la ko gën a xam, ay Majmau Zawaid, ay nangam nangam yëpp gis naa ko. Man du ma défier Ibnu Taymiya te pareew ma, parce que xam naa ni mu dëgëree bopp, xam naa ay taalibeem ni ñu dëgëree bopp. Kon saa yu ma ekkatee sama raayatu taxaddi daa fekk ma pare. Te maa ngi leen di xaar nag fii ba 2018 bi ji jeex, lafzu bi génneel leen ma ko, bu ngeen ko amee ngeen génnee ko. Alors quant à yeneen xaste yeeg yeneen istihza yi naan xaw ma naa dem jàngi nangam ak naa dem def nangam, li may jàng du ne yeneen ma koy wax. Alhamdulilahi rabbil alamin, man lu ma xam, li ma xam man maa leen ko gën a xam foofu. Li ma xam moom leer na ma, xaw ma nag yéen li ngeen xam. Yéen ngeen xamante ne seen diine ji dara leen ci leerul, diine làmbatu ngeen di def, tey ngeen jàppali soo ngeen bàyyi li. Waaye man ci li ma nekk leer na man naan ji tamaa ngi ci, te amul kenn ci yéen ku ma mën a jàngal benn xaraf. Maa ngi koy wax di ekkati sama loxo ca kaw. Bépp ibaadu Rahmaan bu ma mën a jàngal benn xaraf na ekkati loxoom ne maa ngi nii. Ñetti laaj laa koy laaj, bu ci tontoo benn ma dugg ci wahabisme. Te yow miy wax naan naa bàyyi xadis du sama domaine, da ngay wane ne da ngaa xam xadis. Boo bëggee ñëwal fii ma laaj la ñetti laaj, ekkatil sa loxo ne d'accord nga, ñetti laaj laa lay laaj ci xadis. Boo ci d'accordee, boo ci tontoo benn bu nekk correct, ma dugg ci wahabisme. Taxaw yi di sonal nit ñi wax ju bëri. Seen sëriñ sosal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sosal imaamul Buxaari, sosal Abu Darda, tarkib isnaadu boppam, tarkib xadis boppam, tarkib lafzu boppam, tëgg tëggaat dugal ko ci téere yi ne imaamul Buxaari moo ko riwaaya. Ngeen taxaw fii di wax ay waxi dof.
Génne leen xadis bi bu ngeen ko mënee. Dara nga fi defut nga naan bonus. Yow da ngaa pare gum ba indi bonus. Balaa ngay indi bonus day fekk nga pare ci liñ la dànk ba pare. Yaag sa sëriñ yëpp yéen a ngi dànk ba léegi. Man kazaba alayya mutaammidan falyatabawwa maqaadahu minan naar. Xadis yonent bi amoo droit dugal ci benn lafz bu ci bokkul. Boo ko ci dugalee wala nga riwaaya bil maanaa, da ngaa war a wane ni riwaaya bil maanaa nga def. Wane woo ne riwaaya bil maanaa nga def, askan nga ko riwaaya wu, tuumaal nga ay nit, kon da ngaa sos xadis. Alors maa ngi jéggalu, maa ngi leen di déglu. Wa in udtum udna, maa ngi lay xaar. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw mbokk yi, maa ngi jéggalu, dama amoon appel. Fi may tëjee mooy ci wan leen lan moo waral Ibnu Taymiya daganal boppam talaa'ub ci nusuus yi, ak di foowee xadis yonent bi, ak di sosal yonent bi, di rocc ci ay xadis, di dugal ci ay xadis, di monter comme ni ngeen gis Ahmed Lo di def ci taqdisul ashxaas. Ci Ibnu Taymiya la ko jàngee. Maanaam ingénieur yi boobu noonu, ingénieur de son yooyu ñuy def, dagg fii, monter fii, dugal lii, génnee lii, billahi ci Ibnu Taymiya lañ ko jàngee. Léegi dama leen a bëgg a jàngal benn qaayida boo xamante ne Ibnu Taymiya moo ko teg, benn nas la. Boo delloo ci minhaju sunna boobu noonu, wala minhajul bidaa, ci volume 8 ci page 416, Ibnu Taymiya dafay wax ne: wa amma man kaana jahilan bi ahwaali nabi sallallahu alayhi wa sallam aw kaasiban fa zalika yuxaatabu bi xitaabin mislihi. Am na ci yeneen nusxa yoo xamante ne ñëw na ci nu uuteeg lafzu bi ma wax, waaye maanaa bi benn la. Li mu bëgg a wax mooy képp koo xamante ne jaahil la, ku réeree xaalu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ay mbiru yonent bi sallallahu alayhi wasallam la, wala koo xam ne aw fenkat la, mu ne kooku booy wax ak moom da ngay wax ak moom ci comme ni muy waxee. Maanaam bu dee nit ki jaahil la ñëw di wax waxu jaahil, yow tamit boo koy tontu na nga wax waxu jaahil comme moom. Bu dee nit ki fenkat la, yow tamit boo koy tontu dagan na nga sos ay aw fen. Ngir Yàlla, xam naa ne ñu ma gën a dégg arab ñoo fi nekk. Bu dee lafzu bi ni ma ko firee du noonu, maanaa bi jubluwu ci loolu, nañ ma dimbale ñu firil ma ko. Kon Ibnu Taymiya comme moom dafa jàpp ne chia yi ay fenkat lañ, Ibnul Mutahhar al-Hilli ab fen, ab kii la, ab soskat la. Léegi Ibnu Taymiya dafay daganalal boppam moom tamit fépp fu mu jàpp ne Ibnul Mutahhar sos na fa aw dara, moom tamit mu sos fa aw dara dugalal ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam teg pour défendre mazhabam. Lii moo waral ngeen gis talaa'ub bin nusuus bëri ci Ibnu Taymiya, sosal yonent bi bëri ci moom. Qaayida la bu mu tegal boppam. Boo waxee waxu jaahil daganalal la boppam pour wax waxu jaahil tontu la. Boo waxee aw fen daganalal la boppam pour créer aw fen moom tamit tontu la. Lii nag xaydun min faydin, ñaanu ma leen, saraxuma leen, buñ bëggee nañ continuer. Lii tooy ci ñoom lay jógee. Billahi allazi la ilaha illa huwa, commencé guma. Et ñi ngi noonu nag, nañ dem, nit ñi di dem. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.